Hop la musique la yàgg na bégale boy te amul frontière. Est-ce que si tegu ci beat ak bass ci norme la jéggi barrière. Mbala coupé décalé boole si nega dance all. Loo ci feel bul tàggu kenn, fexeel ba na lépp cool. Do it correctly and we'll be represented everywhere. Tegal sa bët fu sori, discover yeneen univers. Boy Talla boy la fil nga lépp era. Xaaral ma changé tempo ndax mu gën a nooy. Sometimes may rap, su ma neexee woy. Man li ma gën a yomb mun ngeen tële boy.
Noo ko yëgee? Li ngay laaj, li ngay laaj, li ngay laaj, ñoo la koy jox. Li ngay laaj, li ngay laaj, li ngay laaj, ñoo la koy jox.
Abdou nga ni lan?
Ñoo xew ci jamono, ñoo koy doxal. Lu rabul baaxul, ñoo koy doxal. Ñoo xew ci jamono, ñoo koy doxal. Lu rabul baaxul, ñoo koy yëngal.
It's a boy nañu takk jóg, frontière yi la ñu bënniwaat. Musique bi dafa jot muy nice, boy teg na ko waajalaat. Fat Boy and Cree yaa ko tey fii stay du low. I'm representing Senegal. Fat Boy the best daal. Dañu mën a rap, dañu bëri jàpp suñu rhyme ak flow. Takk leen bon takkee lap ñu nangu ko. My fucking niggas am nga black. Suñu tim la ñu bënn pare go. Ba ngay waaj ba léegi pare go. Ba cinquième date nga pare ko. Pëtëxal saa ñi rof galañ ñi wekk si ñaari peeg. Ayca ayca ñu dem jàppaat daaju mbay peex. Sànce ci kaw ba ci suuf yow njaab njaab njaabu élégance. Su baaxee ñu dem ci fair play, ñun bëgguñu gis fii ambulance. Wotul ni MAS pëpësa na junne bi dugg. Dégguma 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 na junne bi dugg.
Neex na, neex na, neex na ba mel ni dootul jeex. Su ma koy taxamti ko, sama xol bi dafay féex la. Li ngay laaj, li ngay laaj, li ngay laaj, ñoo la koy jox. Li ngay laaj, li ngay laaj, li ngay laaj, ñoo la koy jox.
Abdou nga ni lan?
Ñoo xew ci jamono, ñoo koy doxal. Lu rabul baaxul, ñoo koy doxal. Ñoo xew ci jamono, ñoo koy doxal. Lu rabul baaxul, ñoo koy yëngal. Li ngay laaj, li ngay laaj, li ngay laaj, ñoo la koy jox. Li ngay laaj, li ngay laaj, li ngay laaj, ñoo la koy jox.
Yo, Rosanna Crociati Production. Fat Boys featuring Abdou Galas. Come on.